Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen ma. Man amuma ndey, amuma bàyyi, benn mag bu góor laa amoon di ko wétli ko. Yàlla def li gën, ma doon cundum nag, waaye ma bari jom. Jom ji ba tey mi ngi ci man. Man kese ngay xool ci artiste bi ma juddoo ba léegi mosuma beru. Je vis avec ma famille, gérer njaboot nag ba may ndaw ba léegi res ko nag ci fulla ak fayda ak dignité. Xiifuñu, mariñu, raflewuñu. Aar bi ma nekk, toog naa 7 ans def ma ko, du ma reprendre. Nit ñi di ma wuy si, ngeen ne loolu du am, di soxor, di iñaan, di xolu. Ma nekk la Paillette di ko feesal ba ci géej gi, ngeen ne loolu du am. Ñu jox ma la Paillette dimanche bi ma koy feesal, ngeen ne loolu du am. Artiste yi xolu, ku ci nekk di wax. Suñu ñëwee ci sa milieu, nga defee ne dañ laa baal si, ndekete dañuy ñëw di la yàq, di la jëw ban lu koy nettali. Ngoné Ndiaye deful kenn dara, man yéenuma kenn lu bon. Damay waxtaan ak ñëpp, damay kaf ak ñëpp, damay ree ak ñëpp. Ngoné Ndiaye amul ndey, amul baay, amul kenn. Man kese la, ma bari jom lool, macha Allah, tubaarkàlla. Lu góor naan dinaa ko def suba, ma gont def ko. Lu 100 góor war a def, man benn jigéen ma koy def ci benn bés, ci ngor, ci fulla, ci fayda, gérer sama famille. Ba may Ngoné Ndiaye ba léegi famille laa ma sa yenu. Sama famille musuñu xiif, musuñu rafle, musuñu mar, musuñu xaaraani, musuñu def dara. Ku leen gis xool leen ci kaw. May daw rek nag. Ngoné Ndiaye amul jëkkër, Ngoné Ndiaye amul doom, Ngoné Ndiaye yu bari da koo manqué. Mu am ngorom nag, ma am sama ngor bi rek, am jom rek, sàll bigee takk sama ndigg rek, daal ne lu góor di def rek jigéen war na ko mën a def. Ngeen may galgal rek, ay at ngeen may galgal, nekk ci sama kaw di ma galgal rek, loo leen galgal xeeb. Ma góorgóorlu doog 7 ans nag, li ma xaw a xam tuuti ci aar def ma ko, macha Allah, tubarkalla. Mais nag damay comprendre, c'est normal, c'est normal pour ñu galgal ma, c'est normal pour ma ne bërët ñu karma. Ah, duñ ko def woon du baax na. Maa leen ëpp présence ci scène, gën leen charmante, ëpp leen charme, ëpp leen feeling. Ba pare nag jeeg laa nag. Man ku ma am comme rival, adversaire, da ngay préparer sa bopp. Man ma taxaw rek ci scène sans rien, taxaw rek déguisé wu Ngoné Ndiaye en tant que Ngoné Ndiaye rek, spectacle la. Kon yoon la pour ñu kar ma, mais kar bi doy na, nan ma bàyyi mu def ma kenn dara. Maa ngi laa pay rek di bëggal sama bopp, di am jom tous les mercredis ak tous les dimanches, ñëpp di ma seetaan si. Buñ ko yàq, nan bàyyi soxor ge kiñaan gi. Soxor ge kiñaan gi bari na ci Sénégal, surtout art bi. Ree sa nawle te bëggoo ko di ko yàq, fréquenté sa nawle di ko wax lu ñaaw, loolu dafa ñaaw te mi ngi fi. Soxor du fi jóg, kiñaan du fi jóg, bañ weex na may direct ko lal te paaka balay rend sa waaye koy das jox la. Nan ma baal waaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.